Mbirum Nabou Leye di wëy di yéem Sénégalais yi. Tey nag ci baatin laa bëgg a waxtaan ak yow, parce que c'est important ñu wax ci baatin, parce que gis nañu ko ci réseaux sociaux yi ba baag tey ñu wax ne Nabou Leye premier jour am foofu ca camp pénal wala ca MAF bu Liberté 6 nelawul ba bët set. Sëriñ bi, ku faat bakkan ndax di nga àttan, wala ñu lay tuumaal ci mbirum meurtre ndax di nga àttan nelaw, ndax loolu mbiri baatin la?
Bamba, faat bakkan dafa rëy. Ndax Yàlla tax mu rëy mooy Yàlla moo ne ci Alxuraan: wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Yàlla lu mu bind ci àdduna, doomu aadama moo ko ci gënal. Kon nit bu faatee bakkan, moom boppam la faat, ndax moom doomu aadama la faat comme moom. Keneen boo ko bind di suñu borom subhaanahu wa taala. Te faat bakkan, Yàlla dafa ci Alxuraan, képp ko xam da nga faat bakkan dañ la war a faat. Wa man xatala muminan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannama. Képp ku rey nit dañ la war a rey. Kon faat bakkan nekk na loo xam ne lu doy waar la, lu metti la. Ab jullit waru koo def, yéefar sax warut a faat nit. Ndax boo faatee bakkan rek, yow sa bopp nga faat. Ndax ki nga faat daa am bakkan, am loxo, am nopp, am tànk. Yow nga am loolu lépp. Ndax ma dama li tax ma wax loolu mooy lu toll bakkan ni mu fooree, moo tax ma ne dama ragal moom mu def ci koso ba, donte def na, donte defut, wala axalam Yàllaa xam. Mais ginnaaw mi ngi ci loxoy enquête, kenn ku ne dañ xam ne enquête bi kat lii mooy li wér. Mais moom lañ lam laalee ba tëj ko ci kaso ba camp pénal Sénégal nag duñ la tëj ci noonu, duñ loxoy doxee neen. Moo tax ma ne la moom li ci mën a xew daal mooy damay ragal moom mu am perte de contrôle ca kaso ba. Dof du ko sol, ku sol yére ay sagar, mën ngaa sol yére sagar te nekkoo dof, mën na sol yére tilim te nekkoo dof. Dof ci xel la, sart bil aqli, dof ci xel la mooy nga doo xam li ngay waxati, doo wax li waxi nit, doo jëfi nit, loolu mooy dof. Ndax am na ñoo xam ne tey dof nañ te yor seen kay ak big, boo fekkee ñu toog bu ñu la bindalee français na la commencé la bindal li ñu jàngoon ci école ya, fàttewuñ ko, kon kooku dofut. Dof dëgg mooy ki nga xamee ne du wax waxi nit, kooku mooy dof.
Macha Allah. Alors ñu am ci ay xibaar ne sëriñ bi fi mu nekk nii am mandat de dépôt lañu nekk naam, waaye ba tey Sénégalais yi naam ku nekk ngi wax, waaye mënaguñoo jàpp ne diw mi moo def wala deful. Ndax ñun kat li ñu daan gis mooy ci wàllu justice, su fekkee ni nit faat na nit, dañ koy yóbbaat ci bërëb ba ñu def reconstitution des faits. Ñu ne mbir mi naam dafa toll ci enquête. Xibaar yi ñu am mooy bu fekkee ne enquête kii di juge bi dañ ko jébbal dossier bi, dafay enquêtaat beneen enquête bu bees bu bokkut ak bi policiers yi def.
Waaw, parce que xam nga instruction la. Ndax ñoom dañ leen denc pour néggandukaay. Néggandukaay mooy dañ la jàpp mais leeragut ba xam ñaata at lañ la war a daan. Parce que loolu juge moo ko mën a wax.
Instruction.
Instruction, effectivement. Léegi loolu ñoom enquêteur bi ba tey ñu ngi enquête bi, parce que dañoo jàppat ñu am na ñeneen ñu des. Kon ginnaaw dañoo jàpp loolu, ñoom dañ leen di denc ci néeg ngir di xool, jàpp na am na ñeneen ñoo xam ne des nañ ci combat bi, des nañ ci li xew, mooy laal laala nañ ci. Léegi loolu ñu des ñu war a xool ñooñu, bu dee dem nañ ba xam ne am na ñeen kenn lalaw ci ñi rek ñoom la, ñu soog leen a àtte nag: kii dañ ne ko nangam, kii dañ ne ko nangam, kii def na nangam, kii def na nangam. Mais ginnaaw li ëpp solo mooy ginnaaw dem na ba pare te ndogal fu ne la jógee, te Yàlla moo ne ci Alxuraan: laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamii'an. Yàlla moo ne man sama borom dama bari yërmande. Kon nag damay ñaan suñu borom Yàlla jéggal ko bàkkaaram moom di àdduna ba pare. Jëf ji nag jëf ju ñaaw la joo xam ne ñoom li yoon war a teg nañ ko teg seen ndodd. Yoon nag yoon laa wax, mais waxuma yoonu lislaam, ndax bu doon yoonu lislaam bu ñu nee ba xam ne kii moo ko war a rey, ko war a rendi moom rey. Ndax Yàlla mu ne wa man xatala mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannama. Kon ginnaaw ñoom nag xamaguñ kan moo rey kan moo reyut, ñu ngi ci enquête ba léegi. Kon ñoom dañuy bàyyi loxo yoon, yoon def ci liggéeyam. Mais dañ leen a denc boo xam denc ndégganukaay la.
En tant que nit ku am njaboot, en tant que nitu borom kër, sooy gis tey Boubacar Gano alias Wally nga koy xool, lan ngay yëg?
Waaw, lu metti la loo xam ne bu dee ab jullit nga te am xol. Te Yàlla li ma wax ci Alxuraan ne mooy borom xol bu rafet rek mooy tàbb àjjana. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallahu bi xalbin salimin. Yàlla nee na borom xol bu rafet rek mooy tàbb àjjana. Waxul ko dàq julli, waxul ko dàq saraxe, waxul ko dàq lu baax, dàq gën a gën la xol mooy tàbb àjjana. Kon kooku yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp mosuma dégg man Sénégal ñu ne Wally moo def nangam wala Aziz Dabala moo def nangam, mosuma ko dégg de. Bamba, xam nga, est-ce que mos nga ko dégg yow?
Ndeysaan, déedéet.
Mos nga dégg ne Wally moo toroxal nit, Wally def na flagrant délit, Wally def na nangam, wala ñu ne la Aziz Dabala def na nangam, Aziz def na lii, Aziz toroxal na nit, Aziz de moo duggoon ci laam jàpp ko, Aziz moo def nangam, mosuma ko dégg man. Koo xam ne dund na ba faatu mosula dara lu ñaaw, mosuma ko dégg dara lu ñaaw, kooku sama xel day dal ci moom. Ndax nit ki da nga dal sa xel ci loo mën a nekk. Ndax lislaam du diine fo, lislaam diine ju wér la. Ndax Yàlla moom inna diina inda la islam hatta laa takunu fitnatun wa yakunu diinu lillah. Diine islam du diine fitna. Kon nag ñoom sama xel day dal ci ñoom, ñoom ñaar ñëpp sama xel day dal ci ñoom. Man na man dund nañ ba faatu, mësuma dégg ñu ne ñoom ñaar ñoo def nangam. Te Wally moomu Kolda la dëkk d'abord, te bokkul ak Aziz dara. Bokkuñu ndey ak baay, bokkuñu dara. Dañoo xamante rek gis bëggante te Yàlla tax ñuy ànd ñoom ñaar nekk ay xarit. Loolu moo leen boole ñoom ñaar. Moo tax xarit ba léegi am na. Kon bu nit ñi bàyyi naa xarit amul, xarit amul. Donte dafa jafe nag. Ndax paaka balay daas sa waay koy daas, paaka balay rendi sa waay moo koy daas. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax ci benn kilifa gu mag ne ko bàyyi sa ne ko loolu sax dafa histoire dafa doy war. Waaye alfakat bi wax na ko, bu ndox baaxoon, bu mbokk baaxoon, ndox du togg jën.
Dëgg la.
Ndax jën ci biir ndox la nekkoon, ñu jàpp ko ci biir ndox mi, yóbbu ko ca gaas ba, waasee ko ndox, toggee ko, te ndox ko def lépp, lépp ko ndox ko def. Kon bu mbokk baaxoon ndox du togg jën.
Alors boo
Kon nag yow yëpp ay mbir la yoo xam ne dañuy sant suñu borom, ñaanal leen Yàlla tawfeexu Yàlla, yërmande ak Yàlla. Ndax Yàlla moo ne bismillahi, di ngeen commencé ci man ci lépp lu ñu war a def. Arrahmaani, man sama boroom maa yor yërmande àdduna. Ñu ne ko li tax alaaxira? Mu ne arrahimi, man maay tamit man sama maa yor yërmande alaaxira. Kon suñu borom bëri na yërmande. Kon dañuy ñaanal suñu borom doolu leen yërmande, suuf seet seen kaw. Lu métti la loo xam ne nag man def naa ci liggéey boo xam ne lu doy waar. Moo tax Yàlla baax na daal, lu kenn mënut a wax lépp ci télé.
Alors booy toog di dégg information yi, nga dégg ne par exemple kii Nabou Leye, boo fekkee ni sax interview yi nga xamante ne bi ñu ngi koy génnee juste après décès Aziz, Aziz fu mu masaan a wax Nabou Leye sama doom la lay wax, fu mu masaan a wax danaan sama Nabou Leye sama œuvre la, sama produit, daanaka lu mës a dugg rek dugal.
Ndax dafa am benn kilifa gu mag di wàlliwu, ñu koy wax, dama bañ tur wi. Ndax li ma wax lépp histoire bu wér la. Mu ñëw wax ko kilifa gu mag, kilifa gu dama bañ tur bi. Mu ne ko damaa bëgg nekk sa takk ndeer. Kilifa ga ne ko nekk sama takk ndeer amul solo. Da ko bëgg ba ne ko dama bëgg nekk sa takk ndeer. Xoolal loolu, xam ko fa la mën a yem. Mu ne ko nekk sama takk ndeer amul solo, li am solo mooy di def li may digle, di ba li may tere. Ne ko loo ma jege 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 jege, defoo li may digle, boo li may tere, yaay ki ma sori. Ne ko loo ma jege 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 jege, di def li may digle, di ba li may tere, yaay ki ma jege, yaay ki ma sori. Ne ko ku nekk ci man ak nekk fi man ak nekk sa bopp, yéen murid yi si sa man, ku nekk sa bopp ñu balaa sa bopp dunya wax nga fa yëpp. Kon xarit dafa doy waar. Ni xarit mën nga koo jege, mais nit ki jege dafa doy waar. Te am na joo xam ne Bàmba ay xeeti rab la, du teef. Waaw, sama rom doomu aadama nga jàkkaarloo di ko jëm Bàmba, loolu teef. Mu leer na kii ngay jëm ni bis jot na defal na la teraanga, wala bis jot na ànd ngeen ànd bànneex, nga lu mu mën di xew ci àdduna bi nga wëlbati ko di ko jam. Kon loolu am na tax.
Mais sëriñ, dafa am mbir mu yéeme moo xam ne gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Serigne Sarr alias Ndës, Démb frère Aziz bi wax nee na bi ñuy jullee Aziz mi ngi toog, bi ñu koy denc mi ngi toog, bésu dëj bi ñoo añandoo. Loolu lan la la defee?
Waaw, lu indice ak lu soupçon bu doy waar nga woon nag, soupçon boo xam ne ak loo xam ne lu daw yaram, ndax mbir mi daal dafa critique boo xam ne lu doy waar la. Mais nag li ma ci mën a xam man koo wax ci lislaam, ndax ginnaaw du ma takk der.
Dëgg la.
Te du ma juge, du ma magistrat, du ma procureur, du ma enquêteur, mais jàng naa li ñuy jàng ñoom toog man mi di wax yow. Dama ko liggéeyul. Yàlla di dimbali ma ma nekk borom xam-xam, Yàlla dimbali ma bokk ci njaboot Sëñ Tuubaa, Yàlla dimbali ma nekk ci borom xam-xam, gëstu xam-xam bu ne toog di ñaan Yàlla ci loolu la ma baaxee may dama koy def.
Dëgg la.
D'abord li ma ci bëgg a wax mooy, ginnaaw duma loolu lépp, mais li Yàlla wax ci Alxuraan, ku rey nit ak kuy sàmbalan, loolu laa mën a leeral moo ci wàllu diine islam.
Allez-y.
Waaw, effectivement, ndax Yàlla dafa ci Alxuraan ne wa ma arsalnaaka illa bi lisaani min xawmihim. Képp koo xam ne yaa ngi wax ñu lay diglu rek, Yàlla da laa yebal ci ña ngay waxal. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne ñi xamul dinañ laaj ñi xam ñuy wax, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Yàlla moo ne yéen ñi xamul laaj ñi xam ñuy wax. Kon boo ma posé question faa ma tontu ci kaw diine li ma xam. Li ma xam ba xam mooy doomu aadama bu faatu moom, képp ku rey doomu aadama te tey ko, bala ngaa faat Yàlla yàq sa àdduna moom d'abord. Moo xam Nabou Leye la, moo xam jaaw la, moo xam waaw, billahi la si laa ilaha illa huwa.
Képp ku rey
doomu aadama bala ngaa faat Yàlla yàq sa àdduna. Bàkkaar bi nga xam ne yéen bi wax na ko ne bàkkaar bi ñu baale ci àdduna, xam nga ban bàkkaar la?
Mooy ban bàkkaar?
Ku faat bakkan ak ku tëdd jabar jaamur. Bàkkaar boobu bala ngaa faat nga ko gis. Ñaari bàkkaar yooyu Yàlla nee na ñaari bàkkaar yooyu man sama borom maa koy fayul nit ci àdduna ba damay faatu.
Donc ku faat bakkan mën nañoo njort ne di nga dof balaa ngaa dee.
Waaw, baa wi wala nga tëdd jabar jaamur, njaaloo jabar jaamur, ñaari bàkkaar yooyu Yàlla du ko baale mukk ci àdduna, Yàlla bi ko wax.
Est-ce que
Kon moo tax mbir mu doy waar la boo xam ne dañ ñaan Yàlla, Yàlla wàcce yërmande, ndax suñu borom Bàmba moo ñëpp yërmande, suñu borom moo ñëpp yërmande foofu, yent bi moo ñëpp yërmande te daan rey daan rendi. Moo tax mbir mi nekk na loo xam ne lu doy waar doy waar loo xam ne liñ naan laa taxamtu min rahmatullahi, ay boobu rek nañ ko teg Yàlla yërmande.
Mais lan lañ mën a jàngatee quand même ci mbir mi? Sénégalais yëpp moom li ñu ci jàngatee mooy fi mu nekk nii xarit amatul, parce que ki nga jege normalement dans les normes tey Aziz bu faatoo waruñ cee tudd Nabou Leye. Dans les normes tey soo amee xarit faatu waruñ ko cee jàpp kaso. Donc adduna bi nag am na jalousie, adduna bi am na soxor, et pourtant sëñ Bara nit ñi dañoo yaakaaroon ne Aziz dafa am xaalis te Aziz amul xaalis.
Ah, Aziz amul xaalis, ndax boo xoolee Wave yi bi mu ne la bi ñu li ñu jël ci Wave yi du dara.
5000 francs.
Baa bi du dara.
5000 lañ jël franchement.
Appartement bi nga xam ne Aziz fa la dëkkoon di fay ñaata? 150 000 francs, 30 000. Kooku amul xaalis.
Studio la sax.
Amul xaalis. Te fee ca Technopole xam nga sorewul, ndax Cambérène ak Technopole sorewul.
Chambre salon.
Man li nga xamee ne mën naa ko ci wax mooy nit dangay fexe ba nekk nit. Alal xaalis baaxul ci benn côté, mais baax na ci benn côté. Loolu déggin la laaj. Li xaalis mën a yàq noonu la mën a defar lu bari. Aziz danaan góorgóorlu aw yoon lu baax, mais Bamba xam nga ne bayra di nga ko laal. Boo ko laalee rek mujj am yu ñëw ci kaw sa kaw.
Yenn bayra yi.
Waaw, fi ne bayra yent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, bayra Yusufa man ku ma ko defal nii damay jël juróom-ñaari caabi def ko ci saafara nga sangoo ko, Loo ko may mu def caabi yi, boo sangoon nga tëdd kaso. Pourtant boo génnee kaso sa lépp day tàkk. Xam nga am na benn musicien boo xam ne tëdd na fi kaso. Su ma tee 41 jours di nga dégg lu ba garaaw ci moom, dina yëngal adduna bi. Kooku benn musicien boo xam ne bu matee 41 jours. Baal ma, dina yëngal adduna bi. Yëngal bu ko raw. Bayra dafa am nu muy ñëwee ci nit. La Yàlla jox xarit ba ci maxaama te mën koo jëf, nattu lañ koy xaymaa comme Ousmane Sonko rek. Jëful lu xam ne Sénégal dañ koy topp, jëfu fi dara lu Sénégal lu tax Sénégal topp ko, mais natt yu tego ci kawam, amul benn opposant homme politique boo xam ne natt yooyu mën naa teg sa kaw ci Sénégal. C'est la première fois ci moom. Moo tax nit ñi xol yi bëgg ko force, ndax natt boobu da koo àttan, muñ ko, Yàlla jox ko mbir yi, nit ñi topp ko force, kenn mu ci dara. Aziz Dabala. Mais famem su ma soñoon ñu gën a wàññi wax ji te ñaanal ko suñu boroom moo ëpp solo.